Naka tey?
Waaw, tey ngi rek baay.
Mu mel ni fi ñu toll nii jekk nga de.
Waaw, nice. Ay xel lañ dama war a jeex rek. Naa te jour combat ngeen di gën a xam dara buñ simee ko.
Man moom balaa may wax si combat bi. Dafa mel ni tey da ngaa fas yéene ambiance de.
Waaw, tey dañuy ambiance, tey dañuy soq dugub.
Da ngay lan?
Soq dugub. Dañuy soq dugub tey.
Li muy àndal.
Nice, parce que jour combat bi cin daa war a tàkk quoi.
Combat bi.
Cin daa war a tàkk.
Ci daa war a tàkk.
Waaw, dañuy soq dugub tey jour combat bi ñu taal cin.
Laaxu dugub la nekkoon laaxu.
Waaw, dañuy araw. Waaw.
Ba si kanam.
Chance.
Waaw, ci Thiaroye Ngom.
Gars yi, yéen ñi nekk ci kaw, mani yéen ñi toog.
Ñi nekk ci kaw, s'il vous plaît. Boy.
Mani.
Ñi nekk ci kaw, s'il vous plaît.
Mani boy,
Gars yi, na ñëpp yaru. Na ko tudd waay.
Ma ñëw, mani gars yi, boy, mani ngeen toog fi ngeen toog baaxul. Sóoraale leen ne fi ngeen toog baaxul. Ngeen toog bañ a indi benn bruit. Ma ñëw.
Allo, yes.
Mani li may wax am na solo de. Li may wax
Ah, tur bi Makumba la.
Lan nga indi sa doom day, sa xarit?
Ndeysaan, kii yaa dafa dogal dañoo yàgg. Ndeysaan, ba ñu nekkee xale ba léegi ñoo doon ànd di foo. Muy foowee bëree, ma ngay foowee di foowee tëgg ba Yàlla dogal lii. Mu doon ànd bu rafet nag, barke maam Serap Fall, boobu ba léegi dara ñaawul.
Bii nii loo ko si indil?
Waa di ko digal mu tey rek, xam ne ndeysaan ku mu war a tasanteel champion la, Caatu Rebeuss.
Waaw, combat la daal. Saa buñ toogee dama naa ko jël sa temps, sa adversaire jox ko cër. Waaw, lu si des nag Yàlla moo des, te Yàlla dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Barke Maam Seera Fall.
Dem mais Mass, man damaa bëgg ñaar, damaa bëgg clavier si open press. Sa clavier bi ma gis fee muy dëkk, waaye sa waay lam dem fii tamit. Oh Mass, Mass cool ak ndeer tungu ne gorong ak mbëng mbëng, dama ko bëgg sama xol. Loo si mun ta xam daal mooy clavier baa ngi ne mu ngi fay def lu doy waar, lu doy waar, lu doy baax na. Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki àdduna, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér a wér. Tey ñu ñëwal leen fii nag jàmm gën si gonek jàmm gën gi, gonek sam-sam gi, gonek tabla fora gi, tabla xaadim gi. Mu xewle ren open press diggante ma kan, diggante ma xale bi nga xam ne moo dëkk Rëbës. Xale bi def barki dem moo njaay, tey moom mu def, dañ koy bàyyi mu nuyoo rek. Kon nag njaago or la wala njaago la lis, nuyu naa la.
Njaago or la. Yee, ginnaaw bañ sant Yàlla, sant Yeesu Kirista Mariama sell mi. Yee, maa ngi bëgg ñëpp, di nuyu waa jàmm bu baax.
Ni gars yi jëlee ma ne ko sa kàddu gi yokk ko.
Yee, maa ngi bëgg ñëpp.
Gars yi ñoo la koy jëlee moo tax.
Yee, ginnaaw ma sant Yàlla, yaa ngi dégg, di sant Yeesu Kirista Mariama sell mi. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Yee, di nuyu waa jàmm bu baax. Yee, di leen bëgg bu baax yéen tamit. Yee, dal jàmm, maa bisimilah, dal jàmm, rahmaan dal jàmm.
Sa combat ak Caatu Rebeuss, waajaay bi yàgg trop trop trop. Nun nga ko waajee ba combat bi ñu doon li des matatul sax 4 jours bi baax?
Waaw, waajaa lu muy yàgg-yàgg tamit teewul ñun bàyyi ñu ngi si ba tey, ay xale lañ. Ñun bu ñu amee combat dañ entraînement, bu ñu amul combat dañ entraînement. Amaana combat bi mën na at ba mu taxawee ba tey nii. Lu ñu fi wax mënul bëri quoi, parce que loolu xaar at bañ ne la grand suba moo des. Waaw, nañ bàyyi ba jour rek cin tàq.
Ñu bàyyi ba jour bi.
Cin tàq quoi.
Nee na moom duggoon nga fa, amoo fa lu la neex, ndax bi nga fay duggaat tamit dafa am lu la neex, ndax yow njaago or nga, moom mooy bool boolu përëm bi.
Yee, dama ñu la fecc liir bu neexee rek yaay moo jàpp si mbag yi. Ay xale lañ woon quoi, mais léegi bii mag bee fa dugg, xale bee fa duggoon, mais léegi mag bee fa dugg. Boobu xale bee fa duggoon, mais léegi mag bi moo fa dugg.
Léegi mag bee fa dugg.
Waaw.
Mag bi nan la fay duggee la kat?
Nu fay duggee la kat? Tey damaa soq dugub. Yee, dugub xam nga ni ku ko soq ku ne foog nga laax. Yee, te laax araw la booy bëgg. Moo ma la jour combat bi. Yee, cin day tàq quoi. Cin day tàq cin.
Moom nee na.
Waaw.
Le 2 la yéegal say dossier, la 4 nga dem parc.
Yow naa la benn affaire si waa Rebeuss. Yee, ñun ñoo fay dugg ñun. Di génnaat quoi, ñoom xamuñu si dara. Yee, Maanaam Caatu Rebeuss, yow Rebeuss boobu ngay wax, amaan tam ñun suñu nit ñoo fa nekk.
wax ko moom.
May professeur di leen nuyu au passage ñoom ñëpp, ñoom Fallou Ndiago Ba, ñoom Noël, ñoom Samba Boña. Yee, ku lim day jum quoi, bëri nañ trop, maa ngi bëggee ñëpp. Yaa ngi dégg, ñun suñu mbokk ñoo fa nekk. Yee, moom xamu fa dara. Amaan tam nante ñoo koy xamal rek muy xam moom ngaaxa la.
Nee na moom mooy procureur day defeere.
Te day defeere. Man ragal moo ko man defeere. Ragal ma loolu.
Lat Diop wax.
Lu ñuy xaar la kat. Yee, bu taxawee dëggal boppam. Bu taxawee dëggal boppam. Yee, yéen ñi di journaliste bu baax xam ngeen koy liis. Bu taxawee dëggal boppam, fu bu duggee si vestiaire yi sax fa laa koy fekk. Billaay waaw, bu fa duggee sax fa laa koy fekk. Bu fa duggee fa laa koy fekk.
Tey mu ni.
Waaw. Waaw.
Dama ko jëlee mu ne
Déggoo lu mu la wax sànq? Dama ne la ba may dugg foofu xale moo fa dugg, mais léegi Liss Ndiago bu mag bi bu mot bi mooy dugg foofu.
Ma jëlaat Amel La Rose mu ne day fay naar bi xoromam.
Yee Amel la
Moo ko joxoon clé bi, moom moo ko joxaat clé bi nga xam ne moom moo lay daan.
Yee Amel la Rose ba ñu bëree dimanche, bu ñu xëyoon lënd bi bëriwaat 10 combat dama koy daan.
Foo wekk loolu?
Yee xelu xale moo ma jàpp jour boobu ak xam la fougue de jeunesse, confiance bu ëpp. Combat boobu moo ma def mbër.
Combat bii nii séntu nañ si sa diggante ak Rendi Sega, combat bu nga bëri woon séntu nañ ko si combat bi.
Yow déggoo ma la bu taxawee yow toujours man déggoo ma la man sama bakkan heure may génn sama poche laa koy dugal.
Sa poche.
Boo ma ñaanee dama la koy may. Kon man ragaluma xeex.
Waaw, wanteer jeex na. Xanaa wanteer jeex na.
Man sama combat na waaw.
Yow doo xeex, da ngay yooru.
Waaw, naa la benn affaire, man sama làmb amul booy ma teel ko ñoom ñëpp ñuy dégg. Booy yi bàyyi xel, xam booy yi may tëkku man dafa bëri. Ma dénk leen benn affaire ñoom ñëpp. Yee man du ma ñeexu ñebe. Ku jël sama avance da ngay xeex, da ngay bëre.
Fi ñu toll nii sa avance moom mu ngi si cat.
Yaa ngi dégg, exemple laa jox ñee rek. Yee pour jox leen benn message quoi. Caatu Rebeuss benn jooy la.
Benn Lat Diop wuy loolu.
jooy.
Mobilisation.
Mobilisation bi la kat lan lañ ciy xaar tey? Ku ñëw fii gis Liss Ndiago lu mu def fii, te ku ne xam ne tey jàmm gën am na ñaari bis. Ku xool Siteu mu ngi fële Iba Mar di def signature. Tey ñu ñëw fii mu fees dell. Lan la ñuy xaar la kat ak ni mbooloo mi fekk fii, nan la ñuy waajale?
Waaw, déggoo lu mu la wax, ñun ñëpp ay doomu dëkk bi lañ. Yaa ngi dégg? Yee maanaam ma jox la exemple quoi. Tey jii yaay bu yore ay doomam, yee du sédd kii bàyyi kii, ñëpp da leen yemale. Yee waa jàmm nga noonu lay dundee, ñu ñëpp benn lañ. Yee naa maa ngi koy përë di ko sant bu baax moom tamit, di ko ñaanal combat mu jub, yàlla ko yàlla may ndam ak booy yi am combat yëpp. Yaa ngi dégg?
Yow yaa ngi si guddi gu bët setagul.
Maa ngi si guddi gu lan?
Guddi gu bët setagul.
Man nitu guddi laa. Man nitu guddi laa. Yee ah keroog kii lu mu tudd télé boobu ñoom bu xaw ma buur géew dañ ma seeti. Ma leen man la mbir ci biir mbir yi. Ci biir mbir yi. Mun ñu maanaam mbir ci biir mbir yi. Loolu laa la wax quoi, mun ñu xam la mooy loolu.
Loolu lañ bëgg a
Yee mu ne Caatu Rebeuss champion la, mbër la, mu ne ko man maay mbër ci biir mbër yi. Doo dégg alxuraan mi naan la xàkk bil xàkk mooy dëgg ci biir dëgg. Yee wata sese wa dong ko dongaa ko dong.
Nga ne ko?
Wata sese wa dong ko dongaa ko dong. Imaani guuda la liga ali këlëmal ali sëlëmal.
Tey ñu gis mu ni day làkkatu, boo xoolee tey signature bi ngeen mujjee def ñëwul. Est-ce que xam nga li la Caatu Rebeuss di waaj?
Yee moom lu mu taxaw ak lu ko téye loolu yëpp xam nga yàlla doon jàmm. Yee jëm ma xam la moo ko téye. Mais ku daw guddi di nga ñëw ngoon.
Ku daw guddi
di nga ñëw ngoon. Caatu Rebeuss da ngaa daw guddi.
Di nga ñëw ngoon.
Ndiago baax lay xaar bisu ngoon bi dimanche.
Est-ce que dina ñëw ngoon sax? Ku ne mbër mu ndaw. Ku ne mbër mu ndaw ne jàppale. Est-ce que autorité yi combat bii nii gis nga sa bopp?
Parce que dañoo njëkk daje ñoom ñaar keroog fële Arène nationale mu saf saf.
Arène nationale.
Mu ne la sa doomi téeméer yi ngay naan ko bàyyi.
Dafa daw.
Waaw. Ndiago baa ngi.
Bul su nekk. Mais lii nappaate la wala?
Du nappaate. Dafa delu.
Xale moo mag quoi.
Ak Fallou Marahib.
Waaw.
Pour ñu jàpp ci combat bi.
Waaw.
Te yow yaa sëñ Sidi ak Fallou Marahib yéen a dëkk. Ba xam dem nga fa wala moom moo la fi jiitu.
Yaa pour mu wax la loolu muy def noonu dama koy jox conseil quoi, war nga ñun duñu ay ngaaxa. Loolu ay posonu jinax la tudd. Boo ko xamul quoi ma wax la ko, posonu jinax lay wax noonu. Yaa ñii man a ñoom ñoo dëkk, ñii samay papa lañ ak samay mag. Ñi amantam xamuñu Caatu Rebeuss sax. Yaa ñi day dem rek tegal ko loolu xam la pour mu dox suñu maan, mais ñun duñu ay ngaaxa.
Di ko woon naa maa ngi woo Fallou Marahib, maa ngi woo sëñ Sidi.
Yàlla bala nga seeti waatee yàlla na ko woo. Yee maa ngi sant Baye Sidi bu baax ak sëñ Fallou Mbarakis suñu papa Baye Sidi. Yaa ngi dégg, di woo ñëpp nice.
Ku ne combat mbër mu ndaw na jàppale. Gis nga combat bi nii, gis nga sa bopp si autorité yi?
Autorité maa ngi woo bor kii, maa ngi woo kii madame la maire. Yaa ngi dégg, di woo Seba Ndiaye bu baax borom cox postare bukki, di woo Fat Bitou Ndiaye bu baax, di woo Gara Tafa Thioune, di woo Aziz Gueye borom Wakhinane, di woo Aziz Kenkaay, di woo di sant sama yaay Awa Balla ak sama yaay Ami Afia, xam nga di bëggee waa bloc ba waa ñoom talaaje bërë yëpp bàyyi ma kenn, di bëggee sama mafia tril bi, waa jàmm gën, waa guy ga, waa yoole bi, yaa ngi dégg, telimaam jaaro dóor si matt gi, yaa ngi dégg, jaakatu foraay, yaa ngi dégg, jaakatu yàpp yi, jaakatu ngooñ yi, ñëpp bàyyi ma kenn, waa Kër Massar, xam nga ku lim day juum, maa ngi bëggee ñëpp, waa jox sa waalo, bàyyi ma kenn, bloc 16 bi.
Ama kenn pa waa naa yëpp maa leen di bëggee sama waa koñ bu baax. Yow dinaa wax ne gaan RV ah naa stade bi ñoom ñëpp ku si yéeg man su waaye say supporter duñ dugg si biir stade.
Moom sa kàddu gu mujj moom loo koy lancé?
Sama kàddu bu mujj len la. Yaa ngi dégg? Caatu Rebeuss xol sedd siyaara jëmu ji. Kontaan continuer mer maîtriser. Al ndo al baari. Man ndoo baari laa. Bu arbitre sifflé dama lay ñaan. Yaa ngi dégg? Xam naan tapet li dama lay ñaan quoi, damay toroxlu sa kanam ñaan la. Ngir Yàlla taxawal.
Nga ne ko?
Ngir Yàlla mu taxaw.
Ñëpp naan njaago or njaago or, mais nee la kat përëm la lay def.
Waaw, man jaay man.
Njaago përëm la. Njaago përëm la lay def.
Yow moom loolu muy wax gëmu ko. Gëmul lu muy wax. Yaa man loolu ama daf ñu bëri yaa nañ ko wax. Li muy wax nii moom moo ko mujjee wax. Moom du ma ko tontu. Moom li muy wax lépp man laa koy damay tax li muy wax yëpp ne ko posonu jinax la. Sànniwaat ko posonu jinax. Li muy wax Caatu Rebeuss li ngay wax yëpp laay daxañaat sànni la ko ne la posonu jinax la. Waaw. Ñun ay nant la, ñun ay ngaam, ñu ay waga lañ.